Ko mën loo nag te kooku foog nga koy sóor mooy jël jëlaahu waza kamali, te loolu mënoo ko dingi si lépp looy def si kaw suuf. Lépp looy def si kaw suuf mënoo ko si dingi. Donc boo demee nag ba ñu ne yow tu es le dernier rempart de la démocratie, le dernier rempart de la démocratie nag, ça veut tout dire. Yoon fu mu nërmeelu, dëkk boobu dara desatu fa. Moo tax il faut qu'on ait une justice debout.
Alors merci beaucoup Abdoulaye Mbow. Cheikh Ahmadou Bamba Fall, dossier réew mi, affaire yi ko yëngal yëpp wala dossier yi ko yëngal yëpp, politique rax na ci, loolu la ñuy faral di wax. Donc ak lii waral coow li depuis cette semaine là jëm ci wàllu soppi wala jël magistrat bi yóbbu ko fële wala juge bi wala en quelque sorte kii àtte yóbbu ko beneen boor, ndax warul yi tax itam ginnaaw bi ñu defee li nga xam te ne ni moom mooy waxtaan wi jëm ci wàllu yoon, ñu focus ci lan mooy indépendance wala sax ci li ñu jàpp ne mooy ñu ma ko mën a tuddee ñetti pouvoir yi fi am, pouvoir yi ñu dem ba nga xamante ni kenn dootul am loxo ci beneen pouvoir bi, mooy séparation du pouvoir. Est-ce que waruñoo def focus bi ci loolu ginnaaw coow li yépp am fi?
Waaw, effectivement, di ma permettre tuuti ma revenir ci Abdoulaye li mu doon wax, muy le cas de Alassane Fall. Voilà un jeune boo xam ne tey dundam moo ko waxal boppam, dañ ko fekk ci jàmmam ak njabootam ak liggéeyam, ñu tooñ ko, toroxal ko, yóbbu ko prison, tëj ko ay weer. Bi mu génnee feebar la fa génnee. Te ñi ko fa yóbbu mooy ñii ñu transféré Tamba, affecté leen fa. Mu wax ci làmmiñu boppam ne moom bëggatul sax dox ci mbedd, daa bëgg jollu mbir la ay kàddu ñi nga xam ne sax ñoo ko def loolu ngir ñu tëjaat ko prison, ndax booba tey bu génnee day jaabante hôpital di faju di dem di ñëw ba finalement mënatu ko. Wax ne moom saa bu jullee bu sëlmalee ëllëg mu ñaan jëme ci boppam lu baax, lu safaan lay ñaanal ñooñu nga xam ne ñoo ko teg loolu ba tudd seen tur, muy le procureur ak le juge. Djibi, est-ce que imaginer nga la façon dont ils ont transformé un être humain à travers la justice? Mu dem ba buy jàkkaarloo ak boroomam, xolam li muy yëg mooy damay ñaanal diw kii yàlla ko musiba bi yàlla dal. Lan mooy cause bi? Da ko waxal boppam ne da ngeen maa fekk ma nekk sama dund di gérer sama njaboot, ngeen ñëw tooñ ma ndax des faits politiques, des faits politiques, toroxal ma ba tey jii amatuma benn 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 njariñ ci àddina.
Xëy na moom rek a feeñ la de.
Moom moo feeñ le. Moo tax sànq ma lay tuddal ni niñ ko defee Alassane Fall noonu lañ ko defee ay jeunes yoo xam ne bi ñuy denc seen waajur ci bàmmeel fekke wuñ ko ndax tooñ, tëj leen ba seen waajur wàññeeku seen ginnaaw. Noonu lañ ko defee ay njaboot yoo xam ne noonu la tasee. Li tax may taxaw ci baat yooyu mooy dama bëgg Sénégalais yi xam gravité bi ñu def. Donc ñooñu noonu tey, la question qu'on doit se poser mooy lan moo tax tey bu leen lu mel nii dalee Sénégalais yi war a compatir, Sénégalais yi applaudir?
mooy C'est une question.
Maanaam c'est une question sociologique qu'on doit poser. Mooy ñoom dañoo téye woon paaka bi rek, ku jaar ci ñoom sabaat taxali ko. Dem ba yàlla indi leneen. Pour vous dire que le mal est très profond. Je peux te dire des jeunes yoo xam ne ils sont actuellement traumatisés, traumatisés. Dañuy tëdd guddi di yuuxu ndax li nga xam ne moom lañ jot a dund ci kaso yi. Nit jënd xaru tabaskeem war a tabaski, deful dara, photo profil am Ousmane Sonko moo ci nekk, ni ko sawaay waxee, wala bracelet Pastef la takk, nga ñëw jàpp ko yóbbu. Est-ce que seetaan ngeen vidéo bi Xalaat TV def ci documentaire cas de torture yi? Jël nit teg ko nii, musul gis ay ers, xamul li cocktail Molotov, nga jël teg ko ci kanamam, photo ko, jox ko compte Anita TV mu publier ko, ñëpp ne moom la. Nga yàq doomu aadama. Sanction àddina de am na, waaye xam naa ni yàlla mën na baale lépp ba mu des ku tooñ jaamam. Ci loolu ñun bi ñu ñëwee dañoo indi benn projet. Ji bi chaque fois damay rappeler projet bi, préface bi.
Le président Bassirou Diomaye Faye daf ci bind ne le projet est là pour raccorder et soigner les fractures sociales. Axe 1 bi mooy renouveau des institutions. Ci biir axe 1 bi, ñëwal point 2, foofu la ñuy wax l'indépendance de la justice, les réformes yi nga xam dañ koy indi ba justice dootul am maanaam benn bras boo xam ne day tegu ci kawam concernant l'exécutif di ko defloo. Parce que loolu saa bu continuer bu amee mooy malheureusement li taxoon ñuy sax indi changement amul. Te ci loolu dañ cee liggéey ci ay réformes. Réformes yi ci njëkk mooy assises yi nga xam ne teg nañ ko. Le président li mu wax dafa leer de, assises yi la tey tuxoo danañu xool la ca gën ñu appliquer ko. Waaye lii tax réforme yooyu war a am mooy dañuy changer nit ci justice d'abord, waaye changer doxalinu justice. Doxalinu justice, Pape, ni mu meloon mooy un Sénégalais bu tooñee moroomu Sénégalais mu xam ne Abdoulaye Mbow moo nekk tribunal, mu am numéro am rek, moom kooku jeex na. Yaa may tooñ wala maa lay tooñ, xam juge, xam procureur, su boobaa man ma woo ko ma ñëw mu daan la. Looloo fi amoon. Réforme bi ni njëkk a teg mooy day am sax juge des libertés, mooy ki nga xam ne tey mandat de dépôt ak ni mu yombee woon, nga xam ne procureur mooy visé ay article lañ ñëw teg ko. Procureur article yooyu mu visé noonu muy am procureur buy chargé, noonu lay am juge des libertés boo xam ne day jugé ténacité bi, est-ce que yow li nga def nii jar na wala jarul. Loolu benn la ci réforme yi. Deuxième bi mooy ñu fexe ba pouvoir exécutif bi dootul am effectivement, dootul appesantir wala mu am poids ci ñi nga xam ne moom mooy le pouvoir judiciaire. Li tax loolu mooy boo xoolee ministre sax bi ñu jël dénk ko justice musta def politique, te ku ne xam ne intégrité bi nga xam ne am na ko de telle sorte que tey jii kooku doo mën a ñëw di weñ loxoom. Waaye justice dafa yaatu ba ci milieu carcéral bi justice la. Ñun dañ cey indi ay réformes yoo xam dañ ko def ci sunu projet. Dañu ne milieu carcéral bi nga xam ne buñ fa mësaan tëj nit avant loolu nga xam ne processus la, retour de parquet yi di bari, retour de parquet dañ koy dindi, dañ koy éliminer. Mandat de dépôt ku koy defati da nga koy jaare sur des articles clairs ak sur ay conditions yu leer boo xam ne juge des libertés moom bu fekkee d'accord na ci ñu soog a def mandat de dépôt bi. Deuxièmement, bu génnee foofu dem fi nga xam ne moom mooy ci prison bi, foofu nag ñu fexe xool nuñ ko yaatalee ba moom bu fay dund dootul doon loo xam ne tey jii c'est inhumain. Ndax ñun dañoo jàpp ne ñi nga xam ne tey jii ñoom lañ nekkoon ay détenus, le président Ousmane Sonko détenu la, Bassirou Diomaye Faye détenu la, DG yi détenu lañ, détenu politique yi bari nañ. Donc ñooñu bu ñu ñëwee, bu ñu indee seen xalaat dugal ko ci projet bi, li ciy am solo mooy tax dañoo prévoir domaine agricole communautaire yi nga xam ne moo nekkoon ci Prodac bi. Ci biir domaine yooyu dañ fay instaurer ay centre de réinsertion de telle sorte que pour ñi nga xam ne tey jii moom mooy ñooy détenus yi ñu bañ a tëdd rek ci prison, waaye ñu génnee yóbbu leen ci ay centres yoo xam ne à travers des métiers dinañ fa mën a former wu liggéey fa ba ëllëg bu seen peine di jeex ñu mën a am lu ñu yóbbu seen kër. Donc ñun ñi nga xam ne ñooy détenus yi gisewuñ leen obstacle, mais au contraire opportunité la leen jàppee. Ndax njuumte day am, mais njuumte bu amee da ngay fexe ba accompagner détenu bi de telle sorte que moom fi nga xam ni foofu la bëgg a dem ëllëg bu génnee nga mën koo accompagner, mais en commençant d'abord par li nga xam ne moom mooy ci prison bi. Donc ñun on a un projet boo xam ne ci wàllum justice da cee wax lu yaatoo yaatu yaatu, te li ci gën a fës ba gën ci fës mooy ñun ndax xam nañ xel ne nguur gi ñu yor du woo ministre de la justice wala du woo waa justice naa la ko jàppal ma diw. La preuve en est que jeune boobu nga wax tey, premier ministre Ousmane Sonko bi mu taxawee Grand Théâtre ba ne ministre de la justice woon na ma, kooku la woon, Alassane Fall moom la woon, moom moo génnoon wax ci magistrat yenn wax. Mais premier ministre dafa ne bi ko ministre de la justice waxee ne ko, mu ne ko Pastef la bokk, mu ne ko na yoon def liggéeyam, mooy dootuñu fi am justice ku ma am ndey ak justice ku ma amul ndey, ki bokk Pastef ak ki bokkul Pastef, ki parent président bi ak parent baykat bi ñoom ñoo ci yem. Mu doon une justice équitable boo xam ne tey jii société bi ku la tooñ di nga mën a dem ci justice nga fajal ko fa, waaye képp koo xam ne aussi yow tooñ nga ko di nga xam ne tamit justice am na. Donc ñun ci axe yooyu la ñuy liggéey de telle sorte que sénégalais yi après nag ñoom ñoo ci tegal seen bët. Ndax kaay ma xamal la ñaar de, fi mu ne nii ñi nekkoon ci koñ yi sax daan xam ñi nga xam ne ñoom ñooy procureur yeeg yooyu, tey jii amatuñu fitu du leen woo parce que xam na ni yëf yi dafa changé. Cette rupture là est actée. Képp kuy sénégalais nag di nga ci tegu, ndax réew bu amul yoon yar du am, xam-xam du am.
Teggin du am, orma du am. Te yooyu yëpp sénégalais dañ ko soxla ngir mën a doxal li nga xam ne moom mooy réew mi.
C'est important. Alors maa ngi ko doon laaj léegi, Pape Thioune, xanaa ma jox la ko rek, mooy ndax lii posé wul ñu gën a taxaw itam ci séparation du pouvoir yi?
Waaw, xam nga ni mu ko waxee moom sëñ Cheikh Ahmadou, dafa am solo trop sax. Séparation du pouvoir nag, man xaw ma kañ lañ koy dund. Man am naa ci yaakaar ci nguur nga xam ne moo fi nekk. Parce que dañuy wax ne xaw ma cun bu naree neex bu baxee xeeñ. Donc gis nañu bi ñu ñëwee ñu def ay réformes, def assise.
Waxtaan.
Waxtaan lu jëm ci wàllu yoon. Comme dañoo dem ba léegi askan wi nga xam ne ñoo fi nekkoon amatuñu woon yaakaar ci yoon, ñun nañ ko waxtaanee. Xam nga ni nga ko waxee léegi doyen, am na magistrat yu bari yu fi nekk yoo xam ni seen liggéey dañ koy def ni mu waree, ni mu waree, kenn tudd leen ci, mais ñoom rek lañ ci seppi. Mais lan moo tax, est-ce que lu tax posé wuñ question lu tax la plupart des Sénégalais bi mbir mi amee ñoom ñu kontaan? Mais ji bi question boobu la ñu war a posé wu.
Question la de.
Waaw, lu tax léegi lan moo tax ñu yóbbu leen Tamba, Sénégalais yi génn kontaan?
Ñeen ñi dem bay jubilé.
Nit ñi di jubilé.
Lan la quoi?
Waaw, mais lan moo ko waral?
Selon yow, lan moo ko waral rek?
Waaw, mooy ñu deful seen liggéey. Loolu rek la. Mais jibi dafa am yu doy waar yu xewoon ci réew mi entre 2000. Xoolal l'affaire Adji Sarr rek, li mu indi ci ay ñu ñàkk seen bakkan. Ci loo xam ne certificat médical bi rek la woon nañ ko ca gendarmerie la ko réglé. Fii viol amul, nga génne ko ba li xew yépp xew. Dañ ci am part de responsabilité bu mag a mag a mag a mag. Te dinañ ra waxuma la, xam nga affaire yi yemul fii rek de. Gis nga li Yàlla waxoon Daawud: ya Daawud inna ja'alnaka xalifatan fil ard fahkum bayna nas bil haqq. Du yem fii rek de, parce que devant Dieu aussi dinañ rendre compte. Parce que li fi xew dafa doy waar, ay sëy yu tas, nit ñu ñàkk seeni doom. Am na benn reportage bu ma direct am na benn jour benn manifestation boobu Ziguinchor bi ñuy dóor xale bi muy ñàkk ba kanam. Vidéo bi dañ ma envoyé nii, ma gis ko en direct. Mais image yu doy waar. Keroog dama tur ay xéwal, maanaam xale bu ndaw ñu dóor la balu fetal noonu nga ñàkk sa bakkan, say waajur amoon yaakaar ci yow. Mais sëriñ bi, loolu dafa xew ci réew mi. Pendant ce temps dafa am ay réew yu bari yoo xam ni ñi ngi doon liggéey pour jëm ci kanam. Ahmadou, kan la ñuy toog ñun def débat daan nañu waxtaanee suñu taux de croissance fan la toll? Nañu waxtaanee tey hôpitaux yi am nañu spécialité yoo xam ne spécialistes yu bari ba xamuñ sax fu ñu leen di yóbbu ci hôpitaux yi, ba xam Matam am na lii wala ba xam classe, salle de classe yi mat na, économie bi fan la toll, ba xam ndaw yi ñu ngi liggéey. Mais seetlu leen benn affaire: depuis 1960 ba léegi, tout le temps même débat yi mooy am Sénégal. Ñun dafa mel ni Yàlla daf ñu wax kaay leen ma yóbbu leen ngeen avancé, ñun ko non, bàyyi ñu fii rek. Xoolal 1984, Éthiopie yaa ko doon dimbali. Réew mu justice ba doxul, munoo wax ba réew ma jëm kanam, c'est impossible. Xoolal 84, man sama nijaay nee na ma jamono jooju joxoon naa juróom pour dimbali Éthiopie, parce que dañoo waxoon, dégg naa nee na dañ leen waxoon seen classe kuy ñëw indil ñaar dërëm wala juróom.
Famine bi fa amoon.
Waaw, famine ba fa amoon. Dañuy lu xew ñu ne dañuy dimbali waa Éthiopie. 84, loolu yàggul de, donte ne ju ganewuñu jamono, mais loolu ji bi yàggul. Ñu doon dimbali Éthiopie ñun. Mais tey jii seen compagnie aérienne mooy première ou deuxième ci Afrique. Ñun suñu compagnie aérienne Sénégal fan la toll?
Bokkul ci course bi.
Mais nag acte bu mel noonu, suñu xoolee ci ginnaaw nemmeeku nañu ko fi, parce que gis nañ ñoo xam te ne nii ku mel ni tey ki nekk l'actuel premier ministre, bi ñu ko rajee, gis nañu benn élan bu solidarité bu ay ñoñam def. Ah, gis nañu fi tamit ku mel ni Guy Marius Sagna, ku mel ni Falla Fleur, ñeneen ak ñeneen ñoo xam dañoo jàppoon ne dañ leen tegoon ay xooxatal, gars yi jàppale leen. Kon suñu gisee lu mel noonu, est-ce que jàppuñ ne nag ñu ngi nekk ci fi ñu war a nekk?
Ñan ñoo war a nekk fi ñu war a nekk?
Ma ne.
Waaw.
Xam nga ci gàttal da nga wax sànq nga ne sa maam xaw ma sa Waaw, sa benn nijaay mu ngi lay nettali ne tolloon nañu benn jamono ku nekk yëkkati ci kopparam wala lu mu am pour jàppali suñu ay naataangoo yu nekk feneen.
Sama benn nijaay.